أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. نال بقول الرسول المصطفى رتبا صلى عليه
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka wa rafa'na laka dhikrak.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu taamu bàyyi xel ci seen web TV bi di alazhartouba.com. Fépp fu ngeen mënti nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen a ñu koy bàyyi xel ak encouragement yi ak lépp li nga xam ne nii yéen a ñu koy bind, ñu di ko gis bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen ciy sant, di leen gërëm, di wax ne bàyyi nañ ci xel bu baax a baax. Incha Allah daan ci jéem a góorgóorlu. Tey jii nag xam ngeen ni ñu ngi ci seen émission Zone 28 bi ñu jagleel li nga xam ne moom moo di jaar-jaar yi mag ñi. Comme ni ma leen ko daan waxee rek, émission Zone 28 day wax lépp lu jëm ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee dëkk bi, rawatina ñi nga xam ne ni ay mag yi murid lañ, waaye itam ay mag lañ ñu nga xamante ne nii xàmmee nañ leen ci réew mi, xàmmee nañ leen itam ci fépp fu nga xam ne nii doomu réewu Sénégal dafa def ndam, def fa jaloore rek. Buñ fa tuddee ñu mel noonu, tuddaale fa yenn ci ay jëmm yoo xam ne jamono ji ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba. Ba tax na tey ji dañoo am invité de marque, mu di suñu maam Ibrahima Ndiaye, maam Yaxi Laalo. Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo, bu ñu ko tuddee ci réew bu Sénégal, daanaka ñu bëree bëri seen nopp buñ ko ci dégg lu bëri bëri tam mës nañ ko ci dégg benn yoon. Jamono yàgg ngi ni nag ñu nemmeeku ko ci dëkk bu sell bi di Touba, mu di fi dund ak njabootam. Looloo tax tey ji réewu Sénégal ñor nañu, dëkk bu sell bi Touba ñor nañu. Ku mel ne Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo nekk benn monument bu nga xam ne nii bu mag a mag la ci réew bu Sénégal, ci lu jëm ci wàllum aada ak cosaan ak mbirum yar ak mbirum jàngale ci réew bu Sénégal. Kon waxtaan ak moom itam ak xool ci jamono yi lan la nekk day daal di am solo. Moom moo tax ñu jagleel ko li nga xam ne moom moo di émission bi tey jii. Balaa ñoo guddal rek, xam naa ne dañu koy bàyyi mu nuyoo ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ngi seetaan, naam sax bu fekkee moom du gan ci kër gi. Maam, ñu ngi lay nuyu.
Soxna Awa, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu itam téléspectateurs yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak noonu di ñu seetaan, di la dalal jàmm itam, di am kontaante ak mbégte itam ci noonu yi nga présenté émission bi, muy lenn ci tànn ci yenn mag ñi nga xam ne xam nañu leen ci réew mi. Kon ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Maam Ibrahima, ginnaaw buñ leen nuyoo, dalal la, bëggoon nañu, xam naa dina nekk luy jafe nga wax ñu yow yaay kan, ak itam maam Yaxi Laalo bi lan moo ko taqale ak turu Ibrahima Ndiaye bi.
Laaj nga laaj bu am solo, laaj boo xam ne itam ñu bari itteel na leen ngir ñu xam ko. Man maa di kan? Maa ngi jàpp ne man nit laa, waaye nan ci nit ñi. Sama juddu dëgg-dëgg Jolof la. Jolof Jolof lañ may wooyee ci wàllu baay. Ci wàllu yaay nag Kajoor Kajoor laa, ndax Njóob buñ ko waxee xel yépp dem ci Kajoor, te sama yaay dafa sant Jóob. Mu mel ni itam wolof laa. Nekk naa it koo xam ne ku ñu teel a joxe daara laa. Sama néegu baay itam dañoo nekkoon ñoo xam ne ñu daan faral di ànd ak Alburi lañu, di ay jaraaf yu ko toppoon, ba tax na man la ci sama baay jëloon ne ma yow dañ lay jàngaloo ji alxuraan. Yéeneem jooje itam maa ngi ciy profité sax di ko ñaanal yàlla na Yàlla dolli leeram. Mu mel ni joxe nañ ma daara, yàgg naa it nag daara. Maa ngi doon jànge it daara yi sëñ Njaga Si fii ci wetu Misra ak maam Balla. Rakkam moom sëriñ Njaga ñu di ko wax sëriñ Mor Si radiyallahu taala anhuma, ñoom ñaar ñëpp Yàlla dogal na ñu génn àdduna.
Moo ma doon jàngal alxuraan, ma doon ko jàng ci kër Sëñ Njaga. Ba ma fa defee ab diirit, jëlee nañu ma ca daara jooju, yóbbu ma dëkk bu ñuy wax Koso, kër sëñ Mahmoudan Mbàkke, ndax sama baay ci wet googu la bokkoon. Ma def fa ab diir Koso, sëñ Mahmoudan jàllale ma ci jenn jëruñam yore daara yi jàngale, ñu koy wax daara yi fàkk taal, ku ñuy wax sëriñ Thierno Ndiaye ca Koso Njoowe. Ma dem fa, def naa fa ab diir moom itam di jàng, ba Yàlla dogal ñu de lu ma jëlee ca daara jooju, delloo siwaat ma nag Misra ci kër sëñ Njaga Si, ci loxoy sëñ Mamor Si. Sëñ Mamor moomu nag ci ay loxoom laa nekk ba ci laa mujjee jàng ci daara. Gannaaw bi daal la ma ci tegaat mooy xanaa muritu. Muritu googu it ak njébbal maa ngi ko defee dëkk bi ñuy wax Ngaabu, Ngaabu Sànqaay, muy dëkk bi nga xam ne sëriñ Amsatu la ko sëriñ Tubaa sanc loo woon, mu sanc ko. Yàlla dogal na ab taawam di doomam, ba sëñ Amsatu wàccee liggéey, rakkam sëñ Ibrahima Lo wuutu ko. Ba mu fa jógee, sëriñ Cheikh Amsatu, taawub sëñ Cheikh, wuutu ko. Foofa nag laa nekkoon di muritu. Di muritu def naa fa ab diir, moom yàgg naa fa nag lool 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 lool. Ba bi ma xamee nag ne maa ngi jëm ak mag, laa soog a nag ñu wàcce ma, ma soog a dugg nag ci wàllu wuti métier. Wuti métier moomu nag bari na métier yu ma jaar. Jaar naa ci defar rajo ci Ndakaaru, jaar naa ci horloger montre ba tey ci Grand Yoff, def naa tailleur itam, def naa lu jiitu loolu mbulancé di lakk mburu, tabax pour di lakk mburu ci Taïba Dakar, ndax sama yaay Taïba Dakar la nekkoon. Bi ma jaaree ci yooyu nag, sama xelit di ma jox ne daal damay jàllantu. Ci jàllantu gi nag laa demee ba dugg nag njàngam wata, ba dem ba nga xam ne mën naa woto, ba yore nag tax biir Ndakaaru, yor fa itam super, def fa ab diir nag, yàgg fa.
Loolu ci yan jamono la woon, yan année, est-ce que mën nga ko fàttaliku?
Waaw, année 68, 69 ba 70 ba 71, lépp maa ngi ci Ndakaaru, nekk ci oto yi, taxi clando, taxi compteur, super, ñu ci bari ci oto yi daal yor naa ne ak particulier. Ba nga xamee ne nag dem naa ba jikkoy dongay daara ji, xam nga dongo daara day bari ay feem. Ma daan faral nag di buñ masaa nekk garage, may léeba ka may ka defi yëf.
Boobu sa ñaari waajur, est-ce que ñu ngi dund?
Waaw, boobu sama wajur wu góor moom jotuma ko sax a xam. Waaw, moom laataa may dem daara wàcc na liggéey. Rakkam moo ma yore woon, moo ma joxe woon daara, waaye sama wajur wu góor moom jotuma koo xam. Sama wajur wu jigéen nag boo moom mi ngi dund, nekkoon dëkk bu ñuy wax Taïba Dakar. Yàlla dogal nag moom bi mu wàcc liggéey yàggul, moom sama wajur wu jigéen. Bi nga xamee ne nag nekk naa ci fuñ toog ñuy léeba ka maye ka defi yëf, ci laa ne nag man daal affaire rajo daf maa neex. Jamono jooju maa ngi woon Kaolack di tax. Ma ne fa ba Yàlla dogal benn bis ma yeb benn client jóge nag garaasu Mirina jëm xay ga. Xay gi mooy foofu Baye Niass dëkkee, nga xam ne booba 5 dërëm la ñuy fay.
Lan moo la yóbbu woon Kaolack? Bu da nga fa amoon ay mbokk wala liggéey bi moom moo demoon ba nga war a jàll foofu?
Sama rakku yaay ki bokk ak sama yaay benn ndey, ñu ko wax Seynabou Gaye, moo nekkoon Kaolack, yàgg fa lool, moom laa fa fekki woon. Ma ne fa ba Yàlla dogal nag ma nekk ca rajo ba.
Boobu yaa ngi am ñaataat?
Boobu xam naa ne daal war na maa toll ci ay, ci gàttal war na maa toll boobu ay 21 at jàpp 22 at. La ma dugal rajo it mooy dafa am benn bis ma yebe Mirina, taxi laa yor, yebe dëkk ba jëm si Mirina. Ci kaf gi may kaf nag Bi ma dikkee ba daral, ma daal di seen muus, ma daal di wàcc droite bu jekk, tiré sama frein à main, daal di wàcc, ñëw ba tolloog muus mi, daal ne ko: "Sëñ bi Njaay, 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 naka waa kër gi? Na nga ma jéggal de, démb sa tudd mi yëg naa ko, waaye dafa maa fekkoon ma jàpp, waaye dinaa agsi kër ga bu soobee Yàlla." Ndekete bi may wax ak loolu yëpp nag, bi may wax ak muus mi, client yi ma yeb moom am na ci ku nekk ci kanam mi ngi may xool rek.
Loolu xam nga day xoromu ñoom, parce que di dawal ba mu yàgg nga taxaw seen benn muus dem di wax ak moom.
Waaw, léegi bi ma waxee ba noppi, daal di ñëw ubbiwaat oto bi, daal dugg bëgg a taal. Ki nekkoon ci kanam ne ma: "Waaw, yow noonu danoo gis nga am ko doon waxal te ñun ki nga waxal gisuñu ko." Ma ne ko: "Sëñ Muus Njaay la." Mu ne ma: "Kuy sëñ Muus Njaay?" Ma ne ko: "Ma nga ne." Daal di koy joxoñ muus mi. Mu ree na ma: "Yow nag yaay farceur dëgg dëgg dëgg, mais yow na nga tudd?" Ma ne ko: "Ibrahima Njaay." Mu ne ma nag: "Yow yaay farceur, muus ngay waxal naa ko da nga am tudd ak nangam ak nangam."
Pare yëpp ay client teg ci.
Yëpp ay client nu yàkkamti nun ngay yow daal ndëgg, yow nag yaay farceur. Daal ne ma: "Xam nga rajo Kaolack?" Ma ne ko: "Rajo Kaolack am naa fi diir nag, waaye taxul ma xam ko, waaye nag mënu ma ci mënu maa réer." Mu ne: "Bu subaa na nga fa ñëw, bu dikk nga laajte ma." Ma ne ko: "Na nga tudd?" Mu ne ma: "Xaaral bindal sama tur." Daal di bind parce que daal di may jox. Ma continue dem xëy ga wàcce. Ca suba ga ma xëy daal di laajte rajo Kaolack, ñu wan ma ko, soriwut ak hôtel Dior. Ma daal di ñëw, les mat naa kay du jàngalu ko, muy am di Moustapha Ndaw, booba moo yore programme rajo Kaolack. Bi ma dikkee ma laajte, daal di nuyoo, fekk ko fa. Ma feeñu ko ne ko: "Man maay taximan bi doon nuyu muus mi." Mu daal di ree, daal di jóg lëng ma, daal di may présenté ña nekkoon foofu, ne leen taximan bi nag, daal di daal ñu kaf am ci mbégte lool. Ñu ne ma: "Yow da ngay def rajo?" Ma ne ko: "Déedéet." Ñu ne: "Mosoo wax ci rajo?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma nag: "Yow dafa am benn émission boo xam ne dañoo bëgg nga dugg ci, muy benn émission bu ñuy wax Théâtre au Sine Saloum, nga xam ne saa combee koy def, Babacar Ndiaye koy def, ba saa combi làmb ji lay def." Ñu ne ma: "Ndax yow ni ñu la gisee xam nañ ne daal yow ko war def rajo nga." Mu ne ko: "Waaw." Yàlla dogal ci gàtt nañ ko waxee woon, ñu jox ma rendez-vous suur ba ñuy enregistré, ma ñëw fa. Ba ma dikkee ci sama premier enregistrement, ñu jox ma benn rôle. Keroog laa jëkk a wax rajo. Rôle bi ma jàllale ko, nu ma ko defee xam naa neex leen lool daal, ñu joxat ma rendez-vous.
Ban rôle lañ la joxoon noonu?
Rôle bi mooy damaa fekk ñu defar pièce ba noppi, ñu ne ma: "Léegi yow da ngay mel ni ñu ngi defoon boobu benn pièce bu ñu tuddee Fecc Kóllëre." Booba man la, Seexuna Yaafa, Bàjji gu Yaafa, maam Omar Kouta ak Fatou Faye. Équipe bi daal bari woon nañu. Rôle bi mu ngi nekkoon rôle boo xam ne maanaam ci biir rôle bi dañoo war na dem ca pël ga wuti fa soow, waaye nag ci biir wuti soow gi, bu ñu demee dañ ne bu ñu fa fekkul pël ba it, nanu fexe ñun ba sàcc soow. Léegi nag ni ma duggee nag ci pièce bi ak ni ma ko doxalee sedd seen xol, ndax dañoo dox tuuti rek ma gàtte ko: "Eh waaye xool leen, xool leen, ay def leen dànk, kii de sa bawee, kii de su ma tiitalee, eh xaar leen, xaaral, xaaral, boo ko sa lox suuf, yow dawkat bëggut suuf." Maanaam day nga xam ne maa ngi identifié wu ne maa ngi dugg ci ak pël. Ci loolu ci musul def théâtre, ñu gën a nag daal di xam ne kii xëy na ku ko jàppale mu dem. Ba ñu demee ba répétition bi dellusiwaat, bañ ko tegee la ma nag ñu bari di ma félicité, ne ma nag: "Yow mas ngaa def théâtre?" May leen: "Yàlla xam ne mosoo wax rajo." Ma leen: "Mosuma wax rajo." Ci lañ ma nag daal di commencé nag ne ma: "Léegi kon yow léegi yaay def, léegi yaay xalaat pièce bi." May def nag léegi maay xalaat pièce ba yàgg, maay def introduction bi, nga xam ne maanaan léegi nag yéen a jot a dégg, te booba defaguma fi 2 mois yu mat.
Lépp yaa ngi ko booleeg chauffeur bi.
Lépp maa ngi ba sama tax, damay daw ba ci buntu kër bi, ba ci buntu rajo bi, ma def émission bi, génn dem liggéey waat. Ma nekk ca loola def ci ab diir, ñu dellu ma jox émission bi ñuy wax Dëkkandoo Jàmm ci Gën. Dëkkandoo Jàmm ci Gën genre sketch la boo xam ne guddi lay am, comme genre Noflaay. Naa ñu bari xam naa ñu Noflaay, xuma def naa yow booba yaakaar naa ne famille Noflaay RTS ko daan def, ñoom Samba Nguer, ñoom ñi ak Mor Wade ak ñoom ñoo ñu daan def famille Noflaay. Ñu tuddee ko nag ñun Dëkkandoo Jàmm ci Gën. Ma daan ko def di ci ànd ak ñaar ku ñuy wax Astou Diom Ndiaye ak Jaaxa Jaxate, ñaari femme. Ñu daw tuuti, ñu dellu ma jox beneen émission bu ñuy wax Sélection Mouride, nga xam ne man ak benn animateur bu fa nekkoon bu ñuy wax Maam Serigne Camara. Su àjjuma ji may teg jàngi murit yi, su àjjuma ji dellusiwaatee Maam Serigne Camara di teg jàngi tijaan yi. Noonu lañ ko mujjoon di ko ayeelo man ak moom.
Waaye ab diir lañ ci tegaat, ñu di la ma jox émission bi ñuy wax Guddi am na boroom, muy saaru birale nga xam ne maa daan tëj rajo Kaolack dimanche bu nekk.
Nga xam ne loolu yëpp, nombre d'émissions yooyu yëpp, yow yaa ko yoroon ci
Yëpp man maa ko mujjoon gérer. Yëpp maa ko mujjoon gérer. Dem naa sax bañ jël beneen émission boo xam ne keneen na ko yoroon ci rajo bi, ku ñuy wax Mbaye Cissé, l'ami des animaux, muy émission bi ñuy wax Chansons et proverbes, muy woy yu ànd ki cax. Ndax dafa fekk na booba buñ ma fuñ ma test rek, mu mel ni ca dëgg-dëgg Yàlla daf maa dimbali, mën naa ko.
Don la ci yow, lu nekk ci yow.
Voilà, mu ngoog. Ma nekk ci loolu ba def lu war a mat nag ay ati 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 at rajo Kaolack, nga xam ne dafay station régionale, maanaam rajo boo xam ne bii xëy na dafa yem ci région ba, waaye fa laa ëppoon ay émission ci rajo Sénégal.
Mais loolu yëpp ak émission yu bëri yooyu yëpp, ndax du la woon yàqal sa liggéeyu taximan bi?
Déedéet, ndax lu ci nekk dama ko wutuloon ay waxtu, te itam booba mën naa ko tam ba xaw ma noppalu. Booba jikkoy dongo daar ji ba tey mi ngi ci man, xaw ma noppalu. Ba Yàlla def nag ma jógee fa, ndax li ma doon wax boobu yëpp nag teewuloon sunu kër a ngi Dakar, Grand Yoff. Bi ma ñibbisee, ñëwaatee Dakar nag, jóge fa sama rakku yaay bu ma fekk si woon, ñëw Dakar. Foofu itam ba tey sama beneen rakku yaay laa fekk si Grand Yoff, muy ku ñuy wax soxna Seynabou Fall. Kee Seynabou Gaye la, kii Seynabou Fall. Ma ne fa ba benn bis, ba tey maa ngi tax nag, ma jógee Wakaam jëm si relais. Bisu àllarba, du ma ko fàtte, ma taal sama rajo oto ni dégg Maam Yaxi Laalo bi, ku ñuy wax Serigne Ndiaye Ñoxo Baay ak Ablaye Bamba Seck mii di papay Kumba Gawlo ñoo doon def émission bi. Bu kii léebee tuuti, jox kii mu léeb. Booba Bintu Dieng mooy présenté émission bi.
Émission bi Maam Yaxi Laalo la tudd.
Émission bi Maam Yaxi Laalo tudd. Nga xam ne nee ñu ma ba ñuy def ay turandooy émission di wutal rajo Sénégal, kenn ku ne wut émission, ñuy def xel ak xalaat, ñuy def baat ak tontu bu baabu fay, kenn ku nekk sa émission nga wut noo ko tuddee. Ca lañ ne nag nañ wut benn émission boo xam ne dañ koy duppee li xewoon ci li daan xew ci réew mi, te mooy léeb ak lippoon. Ñu ne kuñ koy tuddee? Ñu ne am na fi góor gu nekkoon Thiès gu ñuy wax Maam Yaxi Laalo Jabaay, Jabaay la sant. Nañ ko tuddee émission bi, ndax comme góor lañ goo xam ne ku neexoonam xel la, daan kebatu fa masaa nekk, nit ñi duñu ñëpp dañuy ree rek. Kon mérito na, faatu na, yàgg na ba mu gaañu, yàgg na, waaye mérito na nag ñu tuddee ko émission. Ñu daal di tuddee nag émission bi Maam Yaxi Laalo Jabaay. Waaye émission bi léeb la, Laay Bamba Seck daan def ak Serigne Ndiaye ñoo ko bàyyi. Keroog ba ma taalee nag sama rajo oto, dégg émission bi, ma daal ne ah, ma dégg ni ñuy léebe, ma ne ah, ñi daal man xam naa dongob daar laa, ñi daal dafa maa ngi dàq léeb, danaa fa dem ñu invité ma. Li ñu wax lu Yàlla dogal, ndax dinaa fa dem. Booba dama ko waxoon wax bu woyof, waaye Yàlla def ma ñëw. Ba ma dikkee keroog laa jëkk a ñëw rajo Sénégal, taxaw ci bunt bi nuyoo. Yàlla dogal ma ne gendarme bi damaa soxla woon Samba Nguer, ndax booba Samba Nguer laa xamoon, ndax wax naa ne daanaa defar rajo, te bi may defar rajo maa ngi woon Castor. Samba Nguer it nekkoon Castor di fa ñaw ca Sonadis ba, ci lañ xamante woon nag.
Kon rajo yi daf laa yàgg a topp.
Voilà, daf ma yàgg a topp, mu ngoog. Ma daal di laaj Samba Nguer, ñu joxoñ ma section éducative rurale, nga xam ne boobu Baba Kunte mi nekk Bambey moo ko yore. Samba Nguer nekk fa ak Abdou Kader Joxaane ak Amadou Lamine Samb. Ba ma dugg see, ma nuyoog Samba Nguer, ne ko man kat li may indi dafa am benn émission bu may dégg, émission léeb la, ma bëggoon ku ma ci invité. Mu ne ma waaw, boobu day Bintu Dieng moo ko yor. Daal may joxoñ na ma tey sax la ñuy enregistré. Daal may joxoñ na ma boo yéegee deuxième étage fa la ñu nekk. Ma daal di génn, daal ma daal di yéeg deuxième étage. Ba ma yéegee dikk, fekk ñuy enregistré, Bintu ak Serigne Ndiaye ñoxo baay, muy papa Ibou Ndiaye ñoxo baay mi nekk ci làmb ji tey, ak Laay Bamba Seck, papa Kumba Gawlo. Maa ngi fekk ñu toog, ma nuyoog ñoom, daal ne Bintu yi laa soxla woon. Mu ne man, ma nekk waaw. Mu ne ma lan?
Xam naa magum murit nga, kafe gaa ngi noonu, niñ la bàyyi nga.
Waaw, léegi bi ma waxee Bintu ne ko damaa dégg benn émission léeb, ma bëggoon ko ma ci invité. Mu ne da ngaa mën a léeb? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah waaw, léegi taxawal déglu. Ma taxaw fa, taxaw naa, maa ngi déglu, waaye man ñëw jël sama yoonu bopp laa fas yéene. Kon daanaka déglu ma leen. Laay Bamba Seck wax ba daaneel, Sëñ Ndiaye ñoo ko bàyyi wax ba daaneel, ba émission bi jeex. Bintu Dieng daal di tëj émission bi, dañ ko doon enregistré nag. Daal ne ma dégg nga ko? Ma ne ko waaw. Mu ne ma kon léegi bu alxamesee la ñuy enregistré, nga ñëwaat alxames. Na nga tudd? Ma ne ko Ibrahima Ndiaye.
Mu ne Ibrahima Ndiaye, ma ne ko waaw, d'accord. Ma dem, Yàlla dogal ba tey itam, ba tey maa ngi taxe de. Taxe boobu mooy doon benn borom mi ngi dëkk, mi ngi nekk aéroport, aéroport lay liggéeyee. Nga xam ne Cuuna Mbay mi sa jaara moo boole woon ak borom taxe bi, benn jigéen na ko moom am laa doon dawalal. Li ma doon def loolu yëpp maa ngi woon ak taxe bi, damay gaar taxe bi comme noonu def rajo Kaolack rek laa doon def. Ma daal di ñëw, bi ma dikkee juste ma dikk bi daal di présenté émission bi, daal ne tey nag am nañu fi gan, moom lañ bëgg a ñamal tey, Ibrahima Ndiaye la tudd, ngir moom itam mu léeb ñu dégg. Ma daal di jël ci laa jëkk a léebe tere mu të bàyyil mu gis. Léeb bu laa fa jëkk a léeb. Bi may wax ba yàgg dama gis Cuuna Mbay ak Laay Bamba Seck, kenn ku nekk da ngaa mujj taxaw di ma xool.
Ndax di yéemu ci.
Waaw, ndax damaa jaar jaar mu ñoom fañ jaar, ndax ñoom ba ñuy léeb dañu doon def bu lëgg waree intervenir, dañuy jéem a sewal seen baat pour di jéem a fekki lëgg aw waxinam. Bu dee bukki la, ñu jéem a nos noslu seen baat. Man ma xam ne lii su ma ci duggee, muus daa war a wax, suñu la war a wax, jaan war a wax, gaynde war a wax, te lii wii yoon du yoon woo xam ne wu yàgg la. Man ma ñëw naturellement ak sama voix ni may waxee. Ah, ma noppi, Bintu commentaire daal tëj, daal ne ah, suñu gan gi nag yaakaar naa ne def naa ne gan la gu mat, waaw, gang lay doon. Léegi mu ne ma léegi kon na nga ñëwaat ba àllarba, moom Bintu. Kon ñëw gu jëkk gi man la, bi ci toppaat moo ma ñaan ne ma ñu nga ñëw. Ma ne ko waaw. Àllarba ma ñëwaat def émission bi, ñetteelu àllarba bi laa ñëw, mu ne ma directeur bi Pathé Fall Dieye, te lii may wax lu ma wér lay doon, ñëpp a ngi dund, ñoo ñu wax ñëpp fa tabarkàllaa ñu ngi ci kaw jamono di ma dégg. Boo Pathé Fall Dieye mooy directeur rajo bi. Bintu ne ma Pathé Fall kat nee na ma ñi doon def émission bi ñëpp nañu bàyyi ba mu des yow. Waaw, nii la ñu dindee Laay Bamba Seck, dindee ko Sëñ Ndiaye ñoo ko bàyyi. Ma ne ko ah ba mu ne waaw, ne ko d'accord. Ci laa ñëwee nag léegi émission bi bokkutuma ko kenn, man Bintu, waaye nag émission Bintu la.
Bintu mooy introduire tëj, mais yow yaay def léeb yi.
Maay def léeb bi mu ngoog. Coono bu dul bopp jinne nag daj naa ko RTS. Naqar bu dul bopp jinne daj naa ko RTS.
Xam nga sànq maa ngi doon bëgg laaj, est-ce que bi directeur bi waxee loolu nga ñëw fekk ay ak ay nit seen ay émission ñu dindi leen ñoom ñëpp ba mu des yow, est-ce que loolu ak jikkoy Sénégal ni ñu ko xamee njëkkul nekk source problème yi?
Dama ne ñett yi du ma ko fàtte. Jour bi ma Pathé Fall Dieye bi mu ko waxee Bintu, Bintu wax ma ko. Laay Bamba Seck, sëñ Ndiaye ñoo ko bàyyi moom, wax dëgg yàlla ma ngi ci nga jël yàlla, yàlla dogal na moom wax dëgg yàlla gisuwaatuñ fi sax, yaakaar naa ba ni mu wàcc liggéey moom sëñ Ndiaye ñoo ko bàyyi, papa Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi. Waaye Ablaye Bamba Seck moom daj nañu fi Poroxaan, waaye daañu ko nuyoo defuñu ko, ndax jàpp na ne la def loola man la, te man boobu amu màqaama jooju, màqaamay ñëw di émission di ko nangu, te moom ma émission booba. Te am na booba xaw ma kër Bintu Dieng ba di ko dawal, man booba sama taxi nga gaare, su may jeexal rek dinaa sama taxi dem wut lu ma am. Waaye ci coono yu naqar yooyu ma nekk ca, naqar yi nag di yokk nag, yokk boo xam ne carte bu ma duggee biir RTS yoruma ko, booba ñu ngi ci suñu ancienne maison ga.
Kon loolu jarul ñuy wax affaire salaire ak yooyu, comme accès bi rek.
La ilaha illallah. Aw ma carte bu ma duggee, su ma dikkee, su ma bëggee tuur, su ma fi jiitoo Bintu Dieng mi moom émission bi, damay toog ci xay gi ci bunt bi di ko xaar. Xam nga mbirum jigéen ca kër gi la nekkee lii bi ba ay booru midi wala 11 heures des fois mu yóbbante nit na ko ne ko damaa dem ngénte du ma ñëw, ma xattar bi koo fa dox ak sama tànk, ndax des fois ma am paas, des fois du ma am paas, des fois damay brûler tenter sens.
Pour les bus.
Waaw, léegi yàlla dogal may jànkuwanteeg coono yooyu, di jànkuwante coono yooyu ba benn bis ma ñëw fa, xaw naa faa nekk ba 4 heures ci buntu xay gi. Su ma bëggee tuur ndox damay dox ba Sandaga, am na benn kees bu mag laay tuuree ndox, doxaat dellu si waat ñëw taxaw, amul lekk amul naan, bunt bi daal.
Mais nag maam loolu métti na, ndax yow mës ngaa sàkku ci ñoom pour ñu fay la, ñu bañ wala?
Fa laa jëm si. Yàlla dogal ñëpp ma yërëm. Li may wax maa ngi koy wax, ay doomu aadama maa ngi koy dégg. Benn bis la benn technicien bu ñuy wax Lamine Yadd sëpp ca kaw balcon ba, seen ma fa ca suba 8 heures, di ma xool, di ma xool, léeg-léeg mu génn romb ma, nit ñi romb nañu añi, ñii gont si nañu li ne ba 4 heures Lamine Yadd wàcc dikk fekk ma ci suuf na ma waaye yow ba léegi yaa ngi toog di xaar Bintu Dieng. Ma ne ko waaw. Mu ne ma yow Mansour Sow génn na léegi te mooy directeur, mooy Mansour Sow bi yoroon soppi. Mansour Sow génn taxaw fi sa wet te mooy directeur programme bi. Mënoo koo jooytu sa mbir. Léegi may tam ma ne xaaral, kii li ma wax dëgg la, mënumaa jaar fi ma jaar di magam jëmm, dofuma, naanuma, naaguma, dongob daara, wax na dëgg. Ma daal di fekk na temps yooyu yëpp nag léeg-léeg Bintu dem ñu ba daan def émission birale guddi dimanche maa ngi moom ak Alaaji di jokkoo ak Alaaji Nguy Géey bi nekkoon Kaolack. Ma may laaj lee mën a Bintu, waaw man mbaa yaa ngi may waxal chef bi? Mu ne ma waaw waaw, wax naa ko, wax naa ko, yow xam naa ne mois prochain daañu la fay nangam nangam. Awma sax carte de. Di ma ko def pendant 5 ans.
5 at ngay muñ loolu yow tamit ma. Mais boobu xanaa yoroo woon soxna ak ay doom?
Maa ngi ak soxna, matériel yi ma amoon yëpp jaay naa ko, jaay naa ba tekk sama antenne jaay. Bon, maa ngi sama aaw bi nekk Dakar tey. Wallahi matériel yëpp jaay naa ko.
Sa waa kër waruñoo jaaxle ci loolu, di liggéey fenn sonn fa ak loolu lépp, ndax théâtre bi jaral na la.
Am na ci ñooñ dañ maa bàyyi ndax dañu ne ma ngal-ngal ci rajo mel nip, foofu laa yem, mel nip. Ngir lan? Ngir bëgg aw tur jëru ko te kenn du ci am ñaar dërëm. Dem naa ba taxe bi dama ko delloo ndax lu tax mooy mënatuma ko boole ak li may def metti na. Léegi keroog bi ma waxee loolu te fekk na boobu am na man 4 weer ba 5 weer yoo xam ne weer wu ne bu ñu enregistré ba noppi, man kay rajo moom pour ma dugg ci Bintu Dieng mooy dikk ñu enregistré.
Ngeen ànd wala doo dugg.
Voilà, mu ngoog, su ma xasee dugg it du ma génnaat, xaw ma su ma génnaatee du ma dugg. Léegi bu ñu enregistré ba noppi ma daal di gaaw dawante dem ca kees ga di seet ba xam comme dana moo xam ne ma wax na samay mbir Mansour chef programme bi. Su ma dikkee laaj ne ma dama laaj ne ba xam am naa fi cachet déet. Su ko defee ndeysaan saaxoo fa nekkoon mooy caissier bi, mu ne ma noo tudd? Ma ne ko Ibrahima Ndiaye maam Yax Laalo. Mu ne ah yaay maam Yax Laalo. Ma ne ko mu daal jël recette daal di fooyete fooye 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 ba mu jeex ne ma ak seegul de. Ma dellu siwaat. Waaye keroog bi ma Lamine Yàdd waxee loolu nag, keroog damaa doxee foofu ba kër Bintu Dieng muy Cité des Eaux ci boori cinéma Liberté fay xelli ndox mi, du xam nga ko de ci Dakar.
Des eaux, waaw.
Jeex na foofee fa la Bintu Dieng dëkkoon booba moom ak Pathé Val Dieye. Keroog rajo laa doxee laa de.
RTS ba Cité des Eaux.
Ba Cité des Eaux. Ba ma dikkee ci buntu kër bi damaa dikk laaj na Bintu, ñu ne Bintu yeewoogut, ma toog ci buntu kër bi te man booba yeewoo naa ba jógee fa ba ñëw fa ba toog ba heure boobu yeewoon daa jógut. Ma di fa toog di fa toog di fa toog di fa toog ba Yàlla dogal mu préparé wu ba noppi, fekk da doon génn wutoon na sax xëy keroog ndax xëy paase na. Mu dikk ma daal jóg daal ne ko daal di koy nuyu Dieng, mu ne kan nga fi ñëw? Ma ne ko ñu naa fi léegi. Mu ne ah, ma ne ko waaw. Ma ne ko man nag damaa ñëwoon rajo toog ba heure bii sax gisuma la, waaye dama noon naa fi jàll si ndax dama laa bëgg a sant gërëm la ndax danga maa defal loo xam ne du ma ko fàtte ba mukk. Mën naa ma ne ko wax dëgg Yàlla àdduna bi yëpp ñu naan Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo te gannaaw Yàlla yow la. Ma la yëgal nag tey nag bis ni tey bàyyi naa. Waaw, bàyyi naa.
5 ans yoo xam ne joxuñu la benn dërëm.
Ndànk rek moo tax dongob dara ay dongob dara. Ma ne ko bàyyi naa. Mu daal ne ma bàyyi moom itam di ma wan xelum ma ah waaw waaw bu la neexee bu la neexee. Ma ne ko waaw jërëjëf, sant naa la nag, gërëm naa la, maa ngi dem. Daal ne wëlbit moo xam ne kafatuma ndax musuma ko wax baat bii. Mu daal ne ma Ibrahima kaay, ma dëppaat wallahi ak kafe gi may naan. Ma dikk noonu tax ngay bàyyi, xam nga lu tax may bàyyi du ma ko mën a wax. Fekk na bi ma la waxee loolu yéeg naa fexe naa ba centre bi maye ma yéeg gis Mansour Sow. Ne Mansour naa ma ne ko man kat maay def émission Maam Yax Laalo bi di ànd ak Bintu Dieng. Waaye ba baax léegi si nag sama kase daal dama wax ba taay daal mu naan ma xaaral xaaral fin di ma wax na ko Mansour mu ne man ma ne ko mu ne Bintu mosuma wax dara ci yow. Xam naa nag li ngay def ku ko mën nga. Wallaay Mansour Sow mi ngi may dégg. Li ngay def ku ko mën nga. Waaye comme émission bi dafa am borom te borom musuma wax ci yow dara, kon mënuma laa wax dara. Ci laa soog a jóge nag dem kër Bintu. Ndax bi ma dikkee ne ma ne Bintu banaa, mu ne ma lu tax nga ba? Ma ne ko waaw, xam nga li tax ma ba sax jar na wax, daanaka jërul wax, damaa bëggoon rek sant la gërëm la rek te bàyyi. Mu ne ma déedéet, wax ma nee ma nanga moo tax nga ba. Mu ne ma man, ma ne ko man bi may wax ci rajo bi damaa ñëwoon ngir yaakaar ne mën naa cee nekk ba boo liggéey ak si bi teraanga bàyyi ba jóge ci man, jóge ci. Ma doon def na sama kéemtalaay kàttan ci émission bi. Tey ji nag laa soog a xam ne Mansour nee na kenn mësul toog sax ci moom tudd ko sama tur. Te man dem naa ci kees ba lu maram 4 weer ba jàpp 5 weer di seet ba xam ndax danaa fekk payor wala déet.
Mu daal di ma ko la wax loolu, Mansour Sow moo la ko wax. Daal di wax a wax a wax na ma bu neexee nu ànd dem, nan dem ci Mansour, nan dem. Ma ne ko du ko jar, Mansour kilifa la, yow agent permanent nga. Mu naaw ne ko man may simple producteur bu amul cachet, awma carte. Son bu ñu dee xëccoog dëgg maay jël fen wi, jaru ko, jaru ko, maa ngi dem. Daal ne wala mu ne ma waa kaay, ma dikk daal àndaat dugg ci biir kër gi. Mu daal di génne ay dàll coquette, ay dàlli carax, génne ay musóor, génne, wallaahi ma ci rajo laay wax de, génne ay grand boubou, lu ne mu génne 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 daal muy ëmbal. Na ma joxal yées soxna te bu àllarba nga ñëw, man bu soobee Yàlla dinaa fexe ba incha Allah bu àllarba lépp na leer, dinaa la wutal cachet, wutal la carte, dinaa ko Mansour sax mu ñu taxaw ci te nga bañ a bàyyi. Daal ma jox yooyu yëpp, yëkkati 10 000 francs teg ko ci, ma yenu ko. Sama sene maa ngi mel ni ko demoon taxani. Daal di wut si nag Bourguiba di jël si nag super, daal di jël super ñibbisi. Bi ma dikkee nag bëcc sama jabar na ma lii nag, ma ne ko Bintu Jeng de ma ko jox ndax damaa bàyyi woon. Waxtaan nañu nag ba war a ànda ne ma àllarba lay leer. Ah, àllarba jot, yàkkamte naa lool àllarba nag. Bi àllarba jotee ñu def émission bi ba émission bi jeex. Léegi maa ngi moom rek la, man maay lépp, moom mooy présenté émission bi. Émission bi jeex, mu daal ne ma waa kon ba àllarba ak jàmm. Nga ne ko waa baax na. Daal di génn ubbi duus bi dugg ci, nekkaap ubbi ci biir bëgg nekk ba mu dem, ma gisal sama bopp Mansour, ndax gannaaw daf ma waxoon bu àllarba, àllarba jot na waxul ci lu jëm ci man. Ma dugg ci duus bi nefa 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 def ma dara, dama koy déglu rek ba dégg muy wax a gaañee ka tàggatoo ka karambaasa ba mu wóor ma ne génn rajo bi nag. Ma soog a génn ñëw ci Mansour, dikk na ko Mansour, mu ne ko waa man day daal di ko wax ma jaar ak Bintu, ne ko nag yaa ci des. Mu ne ma yow li nga def ko ko man nga waxoon naa la ko, léegi nag xaaral tey laa réglé sa mbir. Daal na ñokket jël daal di bind bind, jël benn kayit bind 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 ba noppi. Bureau ak bureau directeur bi ñoo taq, mu jël kayit bi daal dugg bureau Pathé, lépp maa ngi toog de. Daal def xaw ma nu mu defanteeg Pathé, daal di def rek, daal di génn ñëw yëkkati 2000 francs jox ma, na ma demal nga photo ji. Ma ne ko su ma génnee ko du ma dellusiwaat. Mu ne wax nga dëgg de, daal di génne kayit bind bind laissez-passer daal may jox. Ma dem photo ji photo minute ñëw indil ko photo yi daal di koy jox. Fekk naa mu defar cachet bi, kayitu cachet ba noppi, 10 000 francs.
10 000 francs par mois.
Booba waa Noflaay lu ñu am 2500, 2500 leen am.
Ay yenn année la.
Ay booru lan 76 yooyu, 76. Ma daal di mu daal di ma demal nga jox photo yi ak Serif. Serif mooy ki defar carte yi. Ma dikk jox ko Serif. Man su daal ma defaral laissez-passer, ne ma bu lëndee nga jël si ko, nga ñëw fi. Ma ne ko waaw. Lënd jot ma dikk ci Mansour, mu ne ma demal ci Serif ndax carte pare na am déet. Ma dikk Serif ne ma pare na, daal may jox carte bi. Xam nga léegi am naa carte. Léegi ma jël sama carte denc. Balal ba jël Bintu ñëw, ma toog taxaw ci bunt bi di ko xaar. Maa ko tey di man damaa dugg, waaye booba rajo Sénégal doy waar. Pour ma ne ko am naa carte, Mansour Sow defal na ma ko, musiba lay doon. Damay téye carte bi kay ba Yàlla dogal ñu téye naa ko lu mat 2 weer. Yàlla cachet bi fayeku naa ko 2 weer, Bintu Jeng yëgut te noo ngi ànd émission bi. Su ma ko seen muñu damay denc carte bi. Su ma dikkee ne gendarme, bu dikkee ne gendarme bi bàyyi ko man lay léebal, gendarme bi na ma dugal. Gendarme yi ñoom dañu jaaxle ndax ñoom xam nañ ne man am naa carte, su ma ko fekkul damay génn sama carte. Ma wéy ci loolu ba benn bis ñu def birale dimanche ci guddi. Kenn ku nekk ko yàgg àndal xam nga ko, te Bintu dañu yàgg ànd, dañoo yàgg ànd, ma ko xam bu baax a baax a baax a baax. Ñu def birale, ma dem ak moom ci guddi gi ba yëg ni fi ne kontaan na. Ma ne ko wéy nekk jeng, maa ngi lay gërëm nag baax di la sant. Mu naa ne ko li nga ma digoon lépp jot naa ko.
Lépp en direct ci antenne bi?
Déedéet, déedéet, hors antenne. Ma ne ko li nga ma digoon lépp gis naa ko, la nga ma doon ko lijjanti. Mu naa ma ne ko Yàlla dogal na lijjanti nga ko, jot naa ci carte bi. Awa jaay rajo Sénégal, jot naa ci carte bi, jot naa ci cachet bi. Mu ne ma wax naa la ko, man kay naa la woon boo yàkkamti, man kay xam nga ne lu ma la wax. Ma ne ko moo tax sant naa la, gërëm naa la. Nu dem bis boobu du ma ko fàtte. Beneen bis bi ci topp mooy jour bi muy jël congé moom Bintu Dieng. Yàlla dogal mu jël congé, na ma léegi damay jël congé. Ma ne ko waaw. Mu ne ma daal may wax date bi mu war a reprendre. Ma ne ko d'accord. Ñuy génn rek ma seeg Mansour Sow. Mansour ne ma émission bi borom day jël, day dem congé, Mais yow continuer ko.
Te boobu mi ngi taxaw.
Déedéet, dem na. Ma ne kaa mu ne waaw. Te moom sama cachet moo ko defar, mooy fay cachet, ndax booba chef programme moo yore yooyu. Su ma defut li mu wax, sama cachet mu dagg ko. Te booba 10 000 francs yi arrangé na ma trop. Ma ne ko waaw. Alors ba jot ma dikk def émission bi. Bi ma dikkee, ni ma defee émission bi mooy damaa bàyyi présentation Bintu, maanaam indicatif la woon. Li mu daan def lépp ak léppoon bu maam Yaxlaal Jabaay, ki leen koy présenté di Bintu Dieng, ki leen koy defal di Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo. Léegi nag Mansour gis ma ba émission bi dawee, ne ma daggal ci présentation Bintu Dieng bi, dagg ko defal ci présentation Ibrahima Ndiaye. Moo tax man la bisa nga du ma ko fàtte mukk. Mansour soog may dégg fi mu nekk nii, Bintu may dégg, ndax dëgg rek a wóor. Ma daal di ŋàbb kaset bi, indi kaset bi, dikk ci Samba Nger, ne ko Samba, mu naa ma ne ko ah, man kat Mansour dane mën naa dagg ci présentation Bintu Dieng, Bintu Dieng defoon. Man sax lu moo def émission bi, waaye moom moo ko sant ba noppi ne mën naa dagg présentation bi. Samba ne ma ah, mën naa jox si su nga dagg de, mën naa la ko tegal na kale la ko. Boobu banderon yi lañuy yu mag yi. Mu ne ko waaw. Mu daal di defar, daal di pose kale, jox ma, na ma kon fii nga koy dagg. Ma daal di dagg, man ba xamuma ci noonu dara, daggal ma dagg, ñu ne daal di kole. Émission bi jot, ma teg émission bi, émission bi daw àllarba, alxames, àjjuma. Bintu Dieng jóge Ndar. Man daal maa ñëw lënd rek, mu dajeeg man ci couloir bi. Ilaha illallah, bi bis koo fekkul fekke woo dara. Danga may donn déew ba may donn gore dee fi nekk, ku ñëw sëb émission nga xajal ko ci mu dem tey ba def nii. Aha, ñi nga xam ne ñooy ay kii, ay collaborateur am, daal di koy solidarité. Kan la mun xanaa maam Yaxi Laalo mi ñu nga tege yaa koy def. Ah, yow koo gis di nga ko fat ko. Mu ne ko man dagg sama kii bi, tax mu dagg ko nangam nangam. Nangu maa déglu sax ba ma ko ne Mansour Sow la, nangu ma sax a déglu. Te wallaahi ak café gi ma naan Mansour Sow ma ko daggaloo. Billaahi, barke Sëñ Tuubaa, lu ne ñu wax ma ko ci lu ne. Def naa ci rajo ba lu mat 3 weer yàlla. Am na fa ñoo xam ne duñ nuyoo ba fii mu nekk ni ma naan tudd ñetti nit ñoo xam ne daawuñ nuyoo ngir loola ba nëgëni, ngir loola ba nëgëni. Loolu jaar nañu ci rajo Sénégal, métit la. Donc yàgg naa fa lool ci gàttal.
Cachet bi ndax yokku woon na?
Mujj na dem 200 000, ndax keroog Mansour Sow bi ma joxee cachet bi 10 000 yi, dana ma ne cachet bara ma koy yokk. Ku xam rajo ngoogu la ma waxoon dëgg la, ndax mujj naa jël télévision boole ko ci di def émission bi ñuy wax jataayu xale yi, ak émission beneen bu télévision bu ñuy wax yar yar say moroom, di def nag xew-xewu jamono maa ko créé, Maram ak Birane bi nga dégg muy daw maa ko créé, ëttu cosaan bi ma daan def man ak ma Penda Sarr ak El Hadj Mor Mbaye moom itam kasaalika. Mujjoon daal ci gàttal sama cachet dem na presque 200 et quelques mille entre télévision bi ak rajo bi.
Jotaayu xale yi, parce que ñu mel ne man dañoo nekkoon ay xale daan ko seetaan, mu marqué leen trop. Boobu presque benn télé moom moo fi amoon, théâtre raaroon nag bu yàgg ba lool lool, mu intéressé woon xale yi. Naka nga doon fexe ba réaliser yu mel noonu jamono boobu?
Daanaka li ma dugal ci livre rek moo ma dugal ci théâtre bi. Yaa ngi ma posé benn question sax, maarang may tax ma di ko fàtte. Danga ne ma maam Yaxi Laalo bi, maam Yaxi Laalo bi, émission bi xam nga wax naa la moom ni mu tuddoon mooy maam Yaxi Laalo. Ma di ko def man Ibrahima Ndiaye. Am beneen Ibrahima Ndiaye bu nekkoon télévision bi daan def esquisse et création, te mujjoon nekk directeur télévision bi. Te lettre rajo Sénégal ak rajo bi ak télé bi yëpp ñoo bokk seen lettre fu ñu koy def. Soo dikkee yow yaay jeex, yow animateur bi wala animatrice bi, sa lettre ba gis ko jël, sa morom dikk jeex ba jël. Léegi nag may def léegi su ma jeex a gis Ibrahima Ndiaye, te boobu benn boîte postale la muy di 765, mooy boîte postale RTS. Su ma dikkee jël sama lettre xotti ko dem ba ci biir gis affaire télévision, ma xam ne du man. Ibrahima Ndiaye bi it bu dikkee jël ay lettre am xotti ko dem ba ci biir gis ko affaire maam Yaxi Laalo. Ñu ne ma kon yow nañ lay dàkkantale émission bi ngay def ndax auditeurs yi mën a orienté wu. Ñu naan kon Ibrahima Ndiaye bii def maam Yaxi Laalo. Du dëgg. Ma ñëw ci question bu nga ma laaj muy ci wàllu jotaayu xale yi. Jotaayu xale yi, xam naa fi tam histoire bu gudd la, lii moom kenn xamul nu mu toll.
Ñu tënk ko rek.
Ñu tënk ko rek, ndax théâtre mën na maa wax li ma ci gën a dugal dëgg-dëgg mooy Abdou Kader Joxaane. Dafa am benn bis ñu daje rajo, mu ne ma damay dégg sa benn léeb bu ñuy wax Modou Machina Marila, te dafa intéressé réew mi. Est-ce que kooku mënoo wut ay acteurs yu ko joué, ñu ma génne la ko sama émission Ngonal boobu? Moom mi ngi def benn émission télévision bu ñuy wax Ngonal. Ma ne ko ah kay, mu ne ma soo ko defee ma génne ko. Ma itam ma daal di ñëw Pikine, comme boobu maa ngi Pikine, daal di wut ay artistes ak yooyu, dajalaatu dajalaatu dajalaatu, wut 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 ay màggat ñang ñi ci la bokkoon, ci laa ko bindee woon, noonu lañ xamante woon noonu. Alors que ba mu mat, ma répété ko ba mu mokk, Ma topp ci moom, mu naan ma tey suba, tey suba, télévision yombul noonu. Toujours daa ñu nekk ci ba def un an, un an. Léegi nag ma xëy xëy na leen bana waa troupe bi dañoo répété ba noppi, may leen man def affaire théâtre taxu moon a jóg. Kadere ma waxoon répété nañ ko, mokk na boobaak léegi dikkul banaa ku mën a yor troupe bi nga yor ko, man bàyyi naa théâtre. Léegi nag ñu ne nag doo bàyyi, may leen nag sama tànk dootu fi jam. Noonu laa bàyyee théâtre. Ñu teg ci loolu ma 3 jours, 4 jours, ma dem rajo. Benn bis bay génn, gendarme bi na ma: "Yaay maam yax laa." Ma ne ko man ma wuyul ci kaw télévision boobu, xaw ma sax fu télévision, ndax man boo rajo laa amal affaire. Ma orienté, mu ne ma fii daal may orienté ba ma dikk fekk Mamadou Baal mu toog bureau. Alors que ma fekk Mamadou Baal mu toog bureau, ma nuyoog moom, mu ne ma: "Yaay maam yax laa." Ma ne ko mu ne ma: "Dañ la bëgg a confier benn émission." Soxna Dieng moo ñu ko wax booba, Soxna Dieng mooy directrice bi de la télévision. Ne ma dafa am benn émission bu ñu doon wax Pencum Xale Yi, ku ñu wax Cheikhou Mbaye yori woon ko. Finalement léegi dañoo bàyyi émission boobu. Léegi nag bëgg nga créer nu yow ñaari émission, Jotaayu Xale Yi bu ko remplacé, Pencum Xale Yi bu ko remplacé, ak beneen sketch buy daw àllarba ak àjjuma. Ma ne kon Pencum Xale Yi par dimanche la, tuddi naa ko Jotaayu Xale Yi, bële tudd naa ko Yar Say Morom. Léegi nag pour ni former xale yi nag, loolu moom sama xalaatu bopp la, waaw, sama xalaatu.
Xale yi fan ngeen leen doon jëlee booba? Te xam nga comme yeewu demeewul woon noonu bu njëkk, xale yi xawoon nañoo tëju, nooy fexee bañ mën a jouer seen ay rôle?
Waaw, loolu ba tey itam mooy li ma wax. Xam nga yàgg a jaar borom mën naa mokkale ci mbedd. Xale yi samay xale ngi ci, samay doom a ngi ci. Ndax ñoom Mohamed Mamadou Mohamed Ndiaye bi ngay dégg nii RFM boobu mi ngi ci, ma di ko wooye ma xëri ndax télévision bi. Alioune Ndiaye bii nekk Walfadjri, monteur la télévision bu Walf Dakar, moo nekkoon Samba Saloum. Amdi Moustapha Ndiaye bii nekk Seneweb, moom itam mu ngi ci woon, sama doom la, ma di ko ñu doon ko wooye Tubaab Mbay. Donc noonu lañ ko distribué woon. Ma jëlaat nag ñeneen nag, su ko defee ñii bu ñu defee nag seen morom seetaan leen mu neex ñoom it, bu ëllëgee dañuy dikk ne dañoo bëgg a bindu. Su ko defee may consulter seen i parents, wax leen d'accord nañu. Su ko defee lu ci bari nag, comme damaa yàgg a jaar ci yu bari, xam naa xale su ma bëggee dugal ci moom dara message nu ma koy defee, xam lu koy nàmpatal, lu koy naxtaan ak nu koy téye. Laa teewoon émission bi. Émission boobu ba fi mu nekk nii maa ngi nekk internet di wax ni de, ba fi mu nekk nii télévision dàquñu ma, maa xëy xëy ba.
Ndax problème yi nga jànkonteel RTS?
Problème yi li ma doon jànkuwanteel ak itam dem naa daal ba mujj yàgg rek ma ñibbi si Touba.
Waaw, ci sa loolu ci la ñuy jëm si, parce que émission bi mi ngi bëgg a jeex. Naka nga def ba mag moom ak âge bi nga amoon noonu, tàmm Dakar ak dundu Dakar, jaar fi nga jaar yëpp ak jaar-jaar yi ni mu xawee metti, nga xëy xëy benn jour bàyyi lépp rek ñëw Touba?
Ñëw Touba rek, xam nga lu ko defa? Dama faa def lu ne. Su ma la koy tënkal ci gàttal, dama faa def lu ne, xam fa lu ne, kenn mënatumaa jommal Dakar. Def naa fa tax, naa fa guddi, tax naa fa bëccëg, dox naa ci rii yi, dem naa ci fu ne, yóbbu dox na maa do lu ne, xam naa ko fa, xeex naa fa, tëj nañ ma fa, tijji nañ ma fa, prison bu ne fanaan naa fa. Donc dem naa ba nga xam ne daal sincèrement daal li ma desal sama jamono mooy ñëw Touba gii, réccu, tuub, Yàlla jéggal ma, laa desal.
Est-ce que ma la kii la taxi bu njëkk boobu mas nañu ci agressé wala jamono boobu demewul comme ni?
Bu metti moo ma tax a bàyyi taxi Dakar. Taxi boobu est-ce que maar nañu may sax ak lumière bi? Ah voilà, rapidement dafa am benn bis ma jóge Pikine ak sama taxi boobu, maa ngi dëkk Grand Yoff de, ma doon xam nga tax de wëndeelu, ma jóge Pikine ñëw bay tolloog Texaco, am ñaar ñu ma arrêté, na ma ñett ñu ma arrêté. Booba nag ay booru ay 1 heure 2 heures la du matin, na ma noo nga jëm route de Ouakam. Ma jël leen, waxaale ñoom, d'accord, 1000 1000 muy 3000. Ma ne ah man ka am naa lu ma banque wàlla ji. Bi may génn buntu Pikine, beneen waay arrêté ma, fekk ñett ñi ma jël maa ngi jël ñu ngi ci gannaaw. Beneen waay arrêté ma buntu Pikine, ma taxaw jël ko, ma ne ko foo jëm? Mu ne ma maa nga jëm fële booru yéen fu ngeen jëm? Ma ne ko ñun ñoo nga jëm relais. Ah kon baax na, route de Ouakam. Mu ne ma kon baax na, benn la. Ma jël ko 1000, xam nga léegi muy 4000. Ma départ kontaan nag lool lool, ndax dem ba war ñibbi ñu jox la course amaat 4000. Bi may daw nag bay jub croisement Cambérène, ma taal sama Blades daal nañ ci ginnaaw paas. Kenn ci ñoom nañ yoxeet fay Blades bi, Daal ko boole saagaw ndey. Dama xam ne doo laal dara, da nga doon yor waay yëpp nga. Ma xam ne kon man nag léegi dee dikk na. Li dese route de Ouakam nag ba rond point Patte d'Oie, maa ngi xool léegi su ma gisoon oto damay dajeeg oto bi rek muy accident, ndax dee du passé dee. Waaye Yàlla def gisum benn oto, ndax boobu ay 2 heures 3 heures du matin, aw ma fenn foo mën a dóor oto bi ñu bokk fa yem. Bi may dëgmal nag rond point Patte d'Oie, waa ji woon ci kanam jékki-jékki ku gaaw la. Déedéet, dafa jékki-jékki na bëre tourné taal Blades bi daal di olome ñetti yoon ci ginnaaw. Daal di ma chauffeur, xam nga système arrondissement muy police jëppal bi. Ma ne ko amul, ma demal foofu. Ndekete commissaire jëppal bi laa yeb. Commissaire jëppal bi ndekete moom laa yeb. Diggante boobu Awa Ndiaye li ma ko daw matu 5 minute. La ilaha illallah. Heure bi waxtu wi libre na. Deuxièmement bakkan yi moom fi mu ne pistolet bii ci ginnaaw olome na ñii, xamu ñi dañ dóorante, xamu dañ fayu, xamu lu ñuy def. Ma mel ne ko naaw oto bi ba ni ma accident mu sax suuf suuf léegi ne far alkaati yi ñu wër oto bi. Ma wàcc ci laa soog a xamee nag ne mucc naa tey. Keroog ba ma ñëwee ci guddi gi laa ne sama jabar defaral ma café, defaral ma café, damay bañ tudd publicité bi. Ma naan bët set, ma daal di jël pièces yi, carte grise beeg woññeet yeeg caabi yeeg yëpp.
Am na ko sant Ndiaye daaw ragalee loolu.
Ah, bakkan nag moom Awa Ndiaye.
Ban année nga ñëw Touba?
2000, yàggul. Ndaamaat.
Kër gi nga nekkee nii, sëñ bee la ko fi daggal jox la wala yaa ko sàkkul sa bopp ba?
Waaw, jàpp naa ci, sëñ bi jàpp na ci, ndax damaa jëkkoon a am kër ndaamaatu, waaye courant ba yeex fee agsi te ma may jógee Dakar damaa matériel wu courant. Yàlla dogal fii sama benn rakk koo xam ne suñuy ay ci bàyyi lañ bokk moomoon ko na ma ñu échanger. Ma ne ko d'accord. Bi ma ko jëlee itam, comme quartier bi am na nu mu demee, am na sax nuñ ci bëggoon def, waaye ba ma demee gis nag ki nga xam ne moo nekk ci quartier bi tey, toog ak moom muy sëñ Cheikh Béthio, wax ak moom, dafa daal di woo nag chef de quartier bi na ko jox ko kër gi. Waaw, ci lañ ma joxe kër gi.
Waaw. Sa njaboot bi ngay jógee foofu, ndax amul ay inconvénients pour ñoom ñu mën a ñëw Touba ak yooyu?
Waaw, ñoom seen inconvénient mooy xanaa liggéey bi ak njàng mi, ndax xam nañ Touba amul géej, amul cinéma, amul leneen ak leneen. Moo tax ñoom nangoo ñoo ñëw, waaye du caagi ne dañuy ñëw tout le temps, dañuy ñëw, dañ fiy ñëw. Waaw, dañ fiy ñëw.
Bi nga fi ñëwee, nekkin beeg yooyu?
Metti rek, metti rek. Yoo yeeg tàngoor bi moom, léeg-léeg ma toog ba yàgg su ma amoon aw ñal jaar ci génn dem. Tàng na lool, waaye damaa muñ rek jàppee ko daara ja. Waaw, daara ja, waaw.
Ndax yaa ngi fi def ay yeneen ay activité yoo xam ne day dundal théâtre ak yu mel noonu ak wàllu cosaan ak aada?
Waaw, ba tey itam lu gën a jafee ti ngi noonu mooy dundal fi théâtre, ndaxte dëkk bi ni mu bindoo dafa tax ñu ci bari looy def dañu jàpp ne caaxaan la. Nangooguñu ne doomu aadama mas na koo yee ci lu bokkut ak alxuraan wala ñu yar ko ci lu bokkut ak addis. Looloo tax boo bëggee am beneen façon jaarin day metti. Daanaka koo àndal tourné film, su beneen yoonee beneen film ñeneen ngay àndal, waaye doon kookaate. Nde maa ngi ci yëngutu ba barki démb rek am na benn film bu ñuy wax, nu ñu ko waxee, le diplôme la, lijaasa bi. Waaw, nga xam ne Soxay bu maar mi moo ko réalisé, moo ko film, moo ko réalisé. Xam naa ci kanam tuuti incha allah des na ko gis ci écran bi. Donc ñu ngi ci liggéey boobu. Film pare na, ñu ngi nekk ci wàllu montage mag ak yooyu moom Soxay bu maar. Alors que am na beneen bu ñu dëgmal nag bi nga xam ne wax naa la sànq na la Kader Joxaane ko engagé woon ca RTS, muy Modou Massina Marila. Mu ngoog boobu nag moom mooy daj dëpp gi nag moom. Boobu sax bëgg naa nga suyee ci.
Man mënumaa def théâtre. Maam, émission bi mi ngi bëgg a jeex. Jombul ne dina am deuxième partie, parce que man li ma bëgg a développer yëpp yëpp mënaguñ benn jotaay bi. Xam naa dañuy jàpp beneen yoon ngir def li nga xamante ni moom mooy deuxième partie bi. Mais balaa ñoo tàggatoo rek, yan kàddu ngay tëjee?
Li may tëjee rek mooy sant leen, gërëm leen bu baax a baax a baax, te xam la itam ne yaa ngi ci liggéey bu am solo, te itam liggéey la boo ànd ak jaamu Yàlla, ndax li gën a nekk dëgg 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 jaamu Yàlla mooy dimbale doomu aadama te di xamale nit ñi ak ñi ñu bëgg a xam, di gis wan la nit ñi ak ñi ñu bëggoon a gis te gisuñu leen, nga di ko def, kon yaa ngi ci jaamu Yàlla. Metti na lool nag ci góor sax, rawatina jigéen, waaye nag àdduna naka jekk fu ñu nee góor na jigéen. Kon koo dégg mu naan su ma doon góor, bu doon góor it du faj gàcce. Duñ mën lu may sant la, sant sa caméraman bi, sëriñ Soxay bu Maar.
Caméraman ak réalisateur. Mu ngoog. Ak Lamine Touré mi nga xamante ne bi moom itam gis nga ko fa tabarakallahu, waxtu wu nekk mu jóg ànd ak yéen, jël otoom, jël matériel am, moom itam am na solo lool ci liggéey bi. Duñ mën lu mooy sant ko, gërëm ko, sant itam kilifa gi nga xam ne nag def naa ne du jar ma di ko tudd, sëñ Cheikh, ndax Wolof Njaay lu jiin njaagate mooy njaag, moom ma nga ca kaw waaye fàttiwut ci suuf, ndax wax na dëgg, koo xam ne sa wayjur xam ak xamle rek moo fi nekkoon, kon foo mën a nekk itam faaw ngay bàyyi xel xam ak xamle. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Jërëjëf, mu nekkoon Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo. Daanaka reetaan nañu sax ba liñ ko waroon posé ci ay question mënuñu ko def, ak itam waxtu bi moom moo ñu xaw a xoj ba daanaka émission bi dinañ fexe ñu am li nga xam ne moo deuxième partie bi, xool beneen jour, beneen yoon ñu invité waat ko, waxtaan ak moom ci lu gën a yaatu, parce que lii lu ndaw la rek ci li nga xam ne moom la expérience bi nga xam ne jot na koo am ci lu jëm ci wàllum théâtre ak lu jëm ci wàllum cosaan ak aada fii ci réew bu Sénégal. Daanaka ñëpp ñëpp xam ko, mu nekk icône bu nga xam ne ni daanaka mënoo tudd lu jëm ci théâtre ak lu jëm ci wàllum cosaan ak aada ak wax olof ak lu jëm ci lépp te tuddoo ko. Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo référence la ci. Kon xam naa dañ leen di dig daje rek beneen yoon ci deuxième partie bi. Di gërëm bu baax a baax techniciens yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ba ngeen mën ñoo teg bët, ci ndimbalul Serigne Soy bu Mbàkke Maar, Serigne Lamine Touré ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey ba mu mën a yemb. Di gërëm bu baax a baax a baax suñu umpaañ mbooj ci café bi ak yëpp. Di leen gërëm bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen ñi doon seetaan. Leen dig daje beneen yoon, di leen wax jërë ngeen jëf.
بخدمة أو بالأوديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بالأوديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بالأوديات.